Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
مركزنا ينادي طلائع الشباب، هلموا هلموا نرقى ذرى السحاب.
Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ñoo ngi yëgal leen xew-xew bu mag di bésu diine, muy bésu daara Ali Imran, bés bi nga xam ne daf koy jàpp at mu jot. Ren nag incha Allah daañu ko amal le 15 mars, 15 fan ci weeru mars, ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Muy bés bi nga xam ne nag dañu ko jagleel mboole sem ndongo yi nga xam ne mokkal nañu Alxuraanul Karim te ñu nekk ci daara Ali Imran yi nekk ci biir Sénégal yépp, moo xam ca Madina Cubb, ci front de terre Mariste, Mboro, Thialé, Sew Xaay. Muy bés boo xam ne nag ñu ngi ànd di ko yëgal mbokk jullit yépp fu waay mën a nekk ci biir Sénégal. Ñu ñëw nag ci Grand Théâtre incha Allah le 15 mars, ñu màggal bés boobu nga xam ne bésub Alxuraanul Karim la. Programme ba nii lañ ko tëralee: 8 heures jàpp 9 heures ci la ñuy door mise en place bi. Bu ñu demee ba 9 heures 30, xale yi wone li nga xam ne liggéey nañu ko ci daara ji. Su ko defee nag, oustaz Mbacke si la ubbi bés bi. Buñ ci noppee, amal cérémonie tarim Alxuraanul Karim, dalal nag ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo mokkal Alxuraanul Karim, muy xufaas yi. Su ko defee nag, oustaz Moustapha Sour daal di leen di présenté. Suñ ci noppee, discours mudir, xufaas yi daal di tari nag première partie bi, ñu jox kaddu parrain yi ak marraines yi ak ñeneen ñi nga xam ne teew nañu fa. Suñu paree nag, def exposé bu mag jëmale ko muy quelle suite pédagogique à un mémosant du Coran. Oustaz Mouhamed Alioune Gueye incha Allah mooy def waxtaan wi, mooy ki nga xam ne mokkal na Alxuraanul Karim, lan mooy li ci topp. Bu ñu paree nag, tëjaat tarim Alxuraan mi ak xufaas yi, jox nag kaddu gi oustaz Alioune Sall, moom mi nga xam ne moo jiite daara Ali Imran. Su ko defee mu andi waxtaan wi incha Allah. Bu 14h30 nag ci la ñuy tëj waxtaan wi, def photo de famille. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu, muy bésu daara Ali Imran yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal yépp, le 15 mars à partir de 8 heures ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ñu ñaan Yàlla buñ ceeg jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
فسم بسم الله.
مركزنا ينادي.
وجرب الحياة.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا محمد Nabiyil amin. Wa radiyallahu an sahibil xanmiyati wal kanmiyati Abil Abbasi Ahmad ibni Muhammad Atijani. Wa radiyallahi taam an cheikhina al muazzam wa cheikhina al mubajjal wa cheikhina al mukabbar Cheikh Muhammadin al Muntaxa Ka, ataala Allahu amrahu wa baqaahu bi jaahi rasulillah. Mbokki jullit yi siifur yi topp émission bi tudd Sàmm Sa Koor, di traversé si Kébéna Tawfekh TV, ñu koy am bis bu nekk weeru koor bi tàmbalee ba tey. Heure bi jot na, moo tax ñëwati nañ ba mu jotee si mbaaxu borom bi subhaanahu wa taala. Ni nga ko miine ma koy wax, nga miin ko, nga dégg ma koy wax. Bu ñuy wax mbaaxu Yàlla la, bu ñu fi tey fekkee mbaaxu Yàlla la, bu ñu amee benn ayaat wala benn xam-xam bu ñu dagg mbaaxu Yàlla la, traversé ak sang bi ñu ko jàngal. Kon ñoo ñëpp amee nañ leen njukkal. Yàlla nag mooy lépp, en même temps moom moo matal lépp. Kon su ko defee moo ñu may kàttan gi ñuy waxee, en même temps moo ñu may ñu fekkee ko tey. Te ñu ngi koy ñaan ñu koy fekkee, ànd ko ak yéen, di ko fekkee, ànd ko ak yéen, di ko fekkee, ànd ko ak yéen ba ila ajalil ajilin wala ila abadil abidin. Yàlla mën na ko, sañ na ko, yal na ñu ko defal barke yonent Yàlla Muhammad. Kaddu gaa ngi jóge si Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam bi Kawlaxa Tawra naw bi yoofin wa marratan bi baari sa daaral fasiqina kusala li hen koka min ban koka jaa xadimukum yuwaali lakal asfara wa ataala bi baljika yawman suma yawman tajawula bi qahiratin abqi hunaka jamala. Mu mel ni weeru koor baa ngi dem, 22 fan, mel na ni jeex na. Dégg nga, waaye loolu rek yëpp rek mbaaxu borom bi la subhaanahu wa taala. Tey nag ñi nga bëgg a barkeelu tuuti rek si Laylatul qadar. Dégg nga, donte am na ñoo xam ne def nañ ko ba mu jàll, am na ñoo xam ne ñi ngi koy waajal, am na ñoo xam ne ñi ngi koy bëgg di def. Yëpp rek dafay nekk rek, dégg nga, yonent nee na maanaam sama xeet utee buñ utee kooku xewal la, maanaam ixtilaafu ummati da ngay gis ne kooku moom neexma la, ixtilaaf da ngay gis ne kooku moom neexma la. Kon su ko defee Yàlla nag moo ka màggal, Yàlla nag moo ka teral, Yàlla nag moo ka jël mu nekk loo xam ne lu màgg la, mu nekk loo xam ne lu rëy la. Ba Yàlla ne inna anzalnaahu fi laylatil qadar. Yàlla ne inna naka ñun Yàlla, noonu la ko sang bi doon firi, inna naka ñun Yàlla anzalnaa ñu wàccee mana fii laylatil qadri, laylatul qadri lan lañ fa wàccee? Xayrun, guddi goo xayr, maanaam mu ne guddi goo xam ne xayrun moo gën min alfi shahrin, junne weer. Lu tax? Mooy tanazzalu, dana wàcc foofale al malaikatu, malaayika yëpp, wa ruuhu ak Jibril ke ñay wàcc bi guddi googu noonu, jàmm nga am hatta matla al fajar. Yàlla ne ma wàcc si guddi gi Laylatul qadari boo xam ne xayrum min alfi shahr, maanaam am na fa guddi goo xam ne moo gën 1000 weer. 1000 weer nañ ne mooy yaakaar naa 80 at yu tegal. Waaw, 1000 weer lu tegal, li mu tegal laa fàtte, waaye daal 80 at la ak lu tegal. Loolu moo nekk 1000 weer. Dangay gis ne xeetu yonent Yàlla Muhammad am benn guddi goo xam ne moo gën 1000 weer. Maanaam ki nekkul xëy, ku nekkul njabootu yonent Yàlla Muhammad di jaamu Yàlla 80 at ak lu tegal, yow nga nekk xeetu yonent Yàlla Muhammad jaamu Yàlla benn guddi am grade boobale. Moo tax dañ nekk ummatan wasata. Loolu xewal la gu Yàlla defal xeetu yonent Yàlla Muhammad. War nañ koo xam nag, bañ a sàggane seen bopp. Guddi googu nga xam ne moo gën 1000 guddi, dafa am lu waral Yàlla jox ko yonent bi, dafa am lu waral Yàlla jox ko xeetu yonent Yàlla Muhammad. Dégg nga, parce que Yàlla du def lu amut asaar, lim def rek dara moo tax. Waaw, maanaam bu amalee dara, dara moo tax. Yàlla rañaan na la yonent Yàlla Muhammad jëmee ko sa kaw. Lu tax? Mooy pour mu jox ko julli. Yàlla jël na géej Daggaloo ko yonent Yàlla Muusa mu génn fa pour lan? Mën a mucc si Firawna. Yàlla jël na jëmmu Firawna wàcc ko ba tey suuf du ko lekk sax du fa lekk pour mu nekk, dégg nga, waare ñeel ñooñu si gannaaw. Kon Yàlla maanaam mbir mu nekk rek bu amee dafa am lu ko waral. Lu tax Yàlla wàccee Laylatul qadar? Benn mbokk sa xeetu jiitu ya nga xam ne moom jaamukate Yàlla loon, en même temps xarekat la woon, yonent toog ak saxaaba yi nettali mbokk boobu noonu kiimaanam ba, nettali mbokk boobu noonu geraatam ba. Si noonu la Yàlla wax, dégg nga, Yàlla wax yonent na ko am na guddi goo xam ne si weeru koor dina leen ko jox, te sa saaba yi ki ñoo yéem benn guddi googu noonu moo raw ñoom la ñu liggéey si Yàlla. Kon Yàlla ku bëgg xeetu yonent Yàlla Muhammad la. Guddi googu noonu si la Yàlla wàccee alquranul karim. Ibn Abbas nee na inna anzalnaahu fi laylatil qadar, mooy anzalna Jibril bi haasi suura wa jumlatal qur'ana fi laylatil qadri alal kutubati summa nasala ba'da salika najman najman ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam fi salaasi wa isrina sanna fi sairi suhur wal ayam wal layali wal awqat. Ibn Abbas ne nga xam ne mooy fóodee xeet bi. Waaw, yonent nee na Ibn Abbas mooy fóodee xeet bi. Nee na inna anzalna fi laylatil qadar mooy dañ ko wàccee si Jibril si biir portale alquran yëpp dañ ko wàccee si laylatul qadri si asamaanu, dégg nga, asamaan bii bu mujj bii. Après gannaaw loolu nag ñu koy wàccee wa kaana yanzilu jibrilu aminu bihi shay'an fa shay'an bi hukmil amri wa sababi, maanaam Jibril wàcc ko yonent Yàlla Muhammad wa faraqnaahu li taqra'u ala nnaasi ala muksiw wa nazalnaahu tanzila. Maanaam ñu wàccee ko 23 at, 23 at ak 3, dégg nga, si mbooloo mi weer yi ak mbooloo mi fan yi ak mbooloo mi guddi yi ak mbooloo mi waxtu yi. Moo tax Yàlla ne fii laylatil qadri ay fii laylatin azimatin wa qaala fii laylatil hikami wa sumiyat laylatul qadri taxsiman laha wa li qadariha li anna Allah taala yuqaddiru fiha ma yakunu min amri sunnati ila misliha min al aami al muqabbal. Lu tax ñu ne laylatul qadar mooy guddi gu màgg la, laylatul qadar mooy guddi njëriñ la, moo tax ñu tuddee ko guddi kem ga ngir ak màgg bi nga xam ne moom la màgg, parce que Yàlla maanaam ngir nu mu ko màggalee sa at ma jëm ba at bi nga xam ne moo war a jublu si. Moo tax mu wax yonent na ko wa ma adraka ma laylatul qadar, maanaam yow xamaluñ la lan mooy laylatul qadar yaa Muhammad. La ana laha uallimuka bi azamatiha fa kullu ma fi lqurani wa ma adraka ay faqad ullimuhu. Maanaam xamaluñ la laylatul qadari. Abdul Qadir Jilaani nee na foo gis si alquran wa ma adraka, xamal la gannaaw si xamal nañ ko yonent Yàlla Muhammad. Moo tax Yàlla bëri na xabasa wa tawalla dem wa ma adraka ak inna anzalna wa ma adraka yëpp nag xamal na Yàlla, après xamal na ko yonentu Yàlla Muhammad. Am na fu ma wax naan woo dégg nga wa ma yudrika ay falam yudri walam yutlihu alay ka qala azza wa jalla wa ma yudrika laala saata takunu qariba. Maanaam Yàllaa ngi naan xamoo ndax bis penc lu jege la wala lu sori la. Yëpp nag mu ngi nekk, dégg nga, màggaayu laylatul qadari yëpp mu ngi nekk, dégg nga, réegu laylatul qadari. Yàlla ne inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna mundarin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Maanaam laylatul qadari Yàlla fa lay taqalee barrage furuwaat fa lay séddalu ko. Laylatul qadari fa la ñuy wax ne diw sàngam at mii lay faatu. Laylatul qadari fa la ñuy wax ne diw sàngam at mii lay am soxna. Laylatul qadari fa la ñuy waxee ne diw sàngam at mii lay dem Màkka. Laylatul qadari fa la ñuy waxee ne diw sàngam at mii lay génn àdduna. Laylatul qadari fa la ñuy waxee ne diw sàngam at mii lay am xam-xam. Laylatul qadari fa la ñuy waxee ne diw sàngam at mii lay am alal. Laylatul qadari fa la ñuy waxee ne diw sàngam an mi lay tesee ak diw sàngam, diw sàngam an mi lay taqar la ko ak diw sàngam, diw sàngam an mi lay ànd ak diw sàngam. Yépp Mu nga amee si laylatul qadari. Léegi nag su paree nag, ñu doog a wàccee bagage yi benn par benn, benn par benn, benn par benn, ñu séddale ko. Benn weer nga am ko, 2 weer nga am ko, 3 fan nga am ko, 4 at nga am ko, yépp mu ngi nekk ñu ngi ko séddaloon si laylatul qadari. Mais yaa ngi koy jot benn par benn, yaa ngi koy jot benn par benn, yaa ngi koy jot benn par benn. Laylatul qadri googu noonu xayru min alfi shahrin, yaani al amalu fiha xayru min alfi shahrin laysa fiha laylatul qadri. Maanaam guddi googu noonu nga jàng fa alquran, guddi googu noonu nga naafale fa, guddi googu noonu nga saraxe fa, guddi googu noonu nga tudd turu Yàlla yi, guddi googu noonu nga jokk fa mbokk. Maanaam ki nga xam ne jàng na wala jaamu na Yàlla 80 at ak yu tegal sa benn guddi googu noonu ëpp na ko moom laylatul qadri. Kon su ko defee foofu la ñu daanelee rek, incha Allahu taala. Su ko defee bis yi ñëw rek ñu topp ko, jéem koo mottali, donte moom laylatul qadri ma ne su jeex da nga see barke rek, li la si Yàlla may rek nga barkelu si, lim la si mayat keneen barkelu si, incha Allahu taala. Su ko defee ñi ngi ñaan ñëpp Yàlla tawfiq ak taysiir, barke yonent Yàlla Muhammad. Kaddu gaa ngi jógee si Daarul Arqam ibnu Abil Arqam bi baljika yawman suma yawman tajawula bi qairatin abqi hunaka jamala. Wasalaamu alayna wa alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
مركزنا ينادي طلائع الشباب، هلموا هلموا نرقى ذرى السحاب.
Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ñoo ngi yëgal leen xew-xew bu mag di bésu diine, muy bésu daara Ali Imran, bés bi nga xam ne daf koy jàpp at mu jot. Ren nag incha Allah daañu ko amal le 15 mars, 15 fan ci weeru mars, ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Muy bés bi nga xam ne nag dañu ko jagleel mboole sem ndongo yi nga xam ne mokkal nañu alxuraanul karim te ñu nekk ci daara Ali Imran yi nekk ci biir Sénégal yépp, moo xam ca Madina Cubb, ci front de terre Mariste, Mboro, Thialé, Sew Xaay. Muy bés boo xam ne nag ñu ngi ànd di ko yëgal mbokk jullit yépp fu waay mën a nekk ci biir Sénégal. Ñu ñëw nag ci Grand Théâtre incha Allah le 15 mars, ñu màggal bés boobu nga xam ne bésub alxuraanul karim la. Programme ba nii lañ ko tëralee: 8 heures jàpp 9 heures ci la ñuy door mise en place bi. Bu ñu demee ba 9 heures 30, xale yi wone li nga xam ne liggéey nañu ko ci daara ji. Su ko defee nag oustaz Mbacke si la ubbi bés bi. Buñ ci noppee amal cérémonie tarim alxuraanul karim, dalal nag ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo mokkal alxuraanul karim, muy xufaas yi. Su ko defee nag oustaz Moustapha Sour daal di leen di présenté. Suñ ci noppee discours mudir, xufaas yi daal di tari nag première partie bi, ñu jox kàddu parrain yi ak marraines yi ak ñeneen ñi nga xam ne teew nañu fa. Suñu paree nag def exposé bu mag jëmale ko muy quelle suite pédagogique à un mémosant du Coran. Oustaz Mouhamed Alioune Gueye incha Allah mooy def waxtaan wi, mooy ki nga xam ne mokkal na alxuraanul karim, lan mooy li ci topp. Bu ñu paree nag tëjaat tarim alxuraan mi ak xufaas yi, jox nag kàddu gi oustaz Alioune Sall, moom mi nga xam ne moo jiite daara Ali Imran. Su ko defee mu andi waxtaan wi incha Allah. Bu 14h30 nag ci la ñuy tëj waxtaan wi, def photo de famille. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu, muy bésu daara Ali Imran yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal yépp, le 15 mars à partir de 8 heures ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ñu ñaan Yàlla buñ ceeg jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
فسم بسم الله.
مركزنا ينادي.
وجرب الحياة.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu të La ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall, borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.